Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Waa ci noonu nag bi nga xamante ni Awa meer bi jàpp na ko, commencé ko saax-saaxee ba place yi nekk foofu yëpp, nit ñi daal di ñëw jàpp Awa, daal di koy tàqaleeg meer bi. Ci noonu nag Awa ak làmmiñam wu rëy jàpp meer bi, xas ko xasa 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 xas lépp la nga xamante ni wax ju ñaaw la rek teg na ko ci meer bi, te xamul ni meer boobu client dong la bu ñëwoon ci place bi doon indi si ay ñawam. Te Awa xamul fu meer bi jógee, xamul meer bi mooy kan. Ci noonu nag mu jàpp meer bi di ko xas, amul lu mu bàyyil meer bi. Ndekete yoo meer boobu noonu policier la. Ci noonu nag Awa nim nekkee foofu di wax di wax ba ci yàgg rek meer bi génneel ko kartam rek, Awa ni kamaaj rek. Moodu jug nag di bab meer bi, ñëpp nit ñi fa nekkoon ñëpp di ñaan njëkk meer bi. Te nag meer bi defagul benn réaction, meer bi dafa taxaw rek tàllal ko kartam noppi. Nit ñi nekk fa di bab meer bi, di bab meer bi, lu ne ñu wax ko. Meer bi tourné ni Moodu: "Demal nga eggali sama ñaw, yow awma leen lu may wax ak yow." Rek taxaw fas kanamam. Awa nag commencé di pat pati nag rek, rangoo ñu commencé sotteeku, mu commencé jooy. Ndax nag nit foo fekk ku rëy làmmiñ, en général fit du ci am dara. Ni mu commencé nag di jooy noonu nag, rango ñi commencé sotteeku, waaye nag nit ñi taluñu ko, ndax moment boobu nit ñi ngi koy ñaanal njëkk ngir meer boobu bañ koo teg ci yoon. Ndax ku tooñ nag ba tooñ homme de tenue nag, xam nga ne nag li jaadu ci yow rek, li ñuy xalaat ci yow rek mooy mu teg la ci yoon. Kon nag Awa tey nag fit bi yëpp dem na. Ci noonu nag affaire bi nag doon lu doy waar, ndax meer bi nag boolewu ci benn wax li nit ñi di ñaan njëkk ak li ñuy wax yëpp. Meer bi fi mu taxaw waxut dara, waaye nag nit ñi ngi koy ñaan rek. Awa di jooy jooy yu metti. Moodu moom mi nga xamante ni moom ak meer bi dañoo sekk ñaw tem ndaroona dawloo meer bi, moom nag fitam gën a dem, ndax ñaw bi pareegul te foog mu eggalil ko ñaw bi. Te Awa problème ba mu am moom Moodu moom rek moo ci mooy ki nga xamante ni mooy ki war a lijjanti problème bi. Kon nag problème bi day doon loo xamante ni day gàlluwaat ci loosam moom Moodu. Ci noonu nag gaa yi nekk ci di baab di baab di baab meer bi ba meer bi daal di wàcc nag. Léegi nag moment yooyu tombeek ñaw bi pare, meer bi xool ko nag, ñaw bi rafet lool. Meer bi daal di jël ñawam ni ko: "Am nga sens, nit ñi laa ciy seet, waaye kon tey doo fanaan sa kër." Ci noonu nag meer bi daal di waxanteeg Moodu ni ko: "Ñaw bi rafet na lool, waaye nag yow ko doy waar nga. Bëgg naa fee indiwaat ñaw sax, waaye nag yow dama laa wóoluwul, ndax bu ma la deful woon nii rek teg leen protection, kon ñaw bii doo ko ñaw." Mu naan ko: "Déedéet, maa ngi jéggalu meer," affaire yooyu wax a wax a wax. Meer bi ne ko: "Yow daal confiance am ma ko ci yow, mais daal maa ngi xool." Ci noonu nag Moodu niñ toogee di ñaw rek, ñu jékki-jékki rek dégg coow lu mag a mag a mag a mag ci wetu marché bi, mi coow lu rëy a rëy rëy rëy. Gars yi nag comprendre uñ lan moo fi xew. Ñu jékki-jékki rek dégg ni benn choc moo fa am. Ci noonu ni ñuy kiwee naan lan moo war a xew foofu rek, gars yi daw daal di génn, waaye nag dañ fa fekk lu méttee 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 métti, muy choc bu doy waar a doy waar a doy waar, ndax taalibe bi nga xamante ni moo doon ñëw ci palaasu Moodu doon yalwaan te doon yalwaan ci marché bi, moom lañ fekk oto bi daal di koy mbëkk bam tàlleeku ñareet ci tali bi, Te ci jamono jooju kenn xamul ba xam taalibe bi mu ngi dund wala dundul. Bu ngeen bëggee xam nag fu taalibe boobu mujjee, topp leen épisode prochain incha allah.
Bul fàttee abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.